Barki démb dañu jot benn xabaar bu jógee Conseil d'État française, ñu wax ne retiré nañ Sénégal ci listu réew yi nga xam ne ay réew yu wóor lañu, liste des pays sûrs. Ci ñoom li ñu tuddee pays sûrs mooy réew yoo xam ne kenn du fa bundu xataal góor jigéen. Bu góor jigéen amoon jafe-jafe ci benn réew, boo leen yóbboo ci réew yooyu danañ fa mën a dund dund bu dal, parce que ñooñu ay nit yu tolérant lañu. Conseil d'État française rocc na ci Sénégal, nee na bokkatul ci réew yooyu, rocc na Togo, rocc na Ghana. Nee na réew yi amuñu tolérance ci góor jigéen, ba tax na nekkatul sax léegi ay réew yu wóor yoo xam ne mënees naa gis ay révisé yuñ doon bundu xataal parce que dañoo am yëg-yëg ci bëgg a nekk góor jigéen, ñu jox leen ay milliards yóbbu leen fa ñu dund fa. Sénégal mënatu ci bokk, Togo mënatu ci bokk, Ghana mënatu ci bokk. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moom li wér mooy bégloo na Yàlla, bégloo na yonent, bégloo na malaaka yi, bégloo na mag ñu baax ñi nga xam ne bi nu fi nekkee seen dund yépp ci xeex ay jikko yu baax dong lañu ko defoon. Loolu sant Yàlla, te loolu dara wanewu ko lu dul coowu góor jigéen yi ñu fiy dégg ak bundu xataal yi ñu leen di def ak ñàkk leen a may jàmm. Daanaka lu mat weer a ngi nii, ñaari weer yoo xam ne góor jigéen daru jarul dara ci réew. Am ñu yegg sax ba di leen dóor, ñoom ñuy posté vidéo yooyu di ko dajale di leen ko yónnee. Droit de l'homme yi jël di dajale. Su ko defee léegi nag ñu sanctionné Sénégal. Su ko defee boo leen sanctionné, sanction boobu day metti ci état bi, ndax la mu waroon na jot ci milliards yi tax muy mën a téye ñooñu dootuñ la ko jox. Point yi ñu la waroon a may ci démocratie dañ la koy xañ. Ñoom loolu la ñu jublu ci sanctionné réew yooyu. Moo tax xeex yu mel nii état sawaru ci, te da cee waroon a sawar nag, parce que loolu mooy ndimbalam, rawatina kuréel gii di tudd Ànd Sàmm Jikko Yi. Parce que bu jikko jeexee ci ñun mooy dara desatu fi, ñun ñooy yées bàyyi ma su boobaa. Yàlla daf ñu mooñaale ay valeur, loolu chance la, Yàlla moo koy def. Waaye dëkk boo xam ne ay nit yi fa njëkk a dëkk ñépp xamee wu ñu leen alal ju bëri, mais ay jikko yu sell lañu leen xamee, mooy bañ lu bon. Waaye gàcce bu mu doonoon rek, lu barki démb lii faj na ko, mooy lu ñu fi amoon yàqu, seen xel dalatul ci benn côté. Kenn ci ñoom ñemewul a génn, ñi leen di jàppale sax ñemewul. Loolu nag dara du ko maye lu dul taxaw rek wan leen ne seen mbon gi lu mu leen jaral pour ngeen di ko samp, danañu jaral fukk pour nu seen. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na am na ci loo xam ne su ngeen taxawul temm dindi ko, du ma leen ko dindi, parce que mën ngeen ko dindi ak seeni loxo, ndax ay loxoo koy samp, na ko ay loxo dindi. Ndimbalu Yàlla nag Yàlla ko yoreel boppam, waaye ku jóg jëm ci moom mu dimbali la. Kon Yàlla nañu Yàlla roofal loxo ndimbal loolu te kàttanal ñi nekk ci loolu di ci xeex. Ndax loolu ku ne gis ne Ànd Sàmm Jikko Yi dafa bokk ci ñi porté ne nañu criminaliser ak ngóor jigéen, ndax mën a sauver génération yii di ñëw ba seen xel du daj sax naan da ngay xalaat ak ngóor jigéen, xel du ko daj. Fokk ci ñu criminaliser ngóor jigéen, même bu ko loi bi criminaliser wul, nit ñi moom dañ koy criminaliser incha Allah, te def nañ ko sax ba pare déjà. Gis ngeen semaine bii ñu génn, ñaari fecckat yooyu ñu jàpp ñuy fóonante ci chaîne, waxoon nañ ko fi, ñaari góor am fitu taxaw di fecc di fóonante, góor kenn mësu ko xalaat. Yàlla def na ñu porte plainte leen, yóbbu leen ci yoon, ñu daan leen. Loolu moo lay won ne li ñuy def ñoom teguñu ko fenn. Su demee ba loi yi nga xam ne sukkandikuwul ci diine sax di protéger yenn yi ba kenn waru ko def publiquement, publiquement, attentat à la pudeur, ñu tëj leen atu kaso boo xam ne benn weer ba la ñuy tëdd. Waaye xam nga li am solo, sanction bi wane ne li ngeen def jaaduwul, loolu rek moo ci am solo, ba nu xam ne def nañu toor, def nañu lu bon, ba bu ëllëgee du ñu ko defaat, te keneen ku gisoon loolu dootu ko defaat. Li doon garaaw rek mooy ñu bañ leen a sanctionné. Waaye acte boobu ñu def, ñu xam ne acte contre nature la, mooy nit ci ni ko Yàlla bindee, góor ak góor yuy fóonante, rawatina di ko def ci pénc, pénc moo xam ne ña la wër ëpp na daanaka junniy nit, te ñépp di ay ndaw, yow mën a influencer ñi ci ëpp xamuñu sax. Lu nu gis ci spectacle yi rek dañuy defe ne mën na jàll, ngay def lu toll noonu seen kanam. Sanction boobu dama ne victoire bu rëy la ci ñiy xeexal jikko yi.
Ndax bu amul woon, échec lay doon. Day mel ni ñooñu lu leen neex mën nañ ko def, et encore li ñuy def garaaw, loolu la ñuy jàpp garaaw, parce que bu garaawul woon, juge bi du leen sanctionné. Kon loolu tamit ñaareelu jéego la boo xam ñii xeexal jikko yi avancé nañ ko bu baax a baax a baax, te loolu sant Yàlla bu wér la. Loolu nag lim lay won mooy ndegante taxaw ci xeexal mbaax yi, fulla ak fayda dong la laaj, mooy taxaw ci te bañ cee dellu ginnaaw.